مدادي وأقلامي كما زاد زيدان مدادي وأقلامي كما زاد زيدان مدادي وأقلامي كما زاد زيدان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bokk yi, ñi ngi bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seere na amul benn bër bu nu war jaam budul moom, di baal xaq ñëpp, di leen baal xaq, te nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murit, di nuyu bu baax Sëriñ Malick Diop mi xalifa Sëriñ Omar Diop, di ko di jël nuyoo di ko teg ci loxoy Sëriñ Malick Basmala mi nga xamante ne ci mooy suñu jëwriñ ñun waa liggéey bi. Waaw, liggéey bi nag mi ngi nii, kon dañuy jox Sëriñ Naar Samb rek mu daal di àggale kàddu yi. Sëriñ Naar Samb, bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di jël nuyu bi nag di ko tax si loxoy Serigne Malick Diop Basmala, mu jël nuyu bi di ko teg si loxoy Serigne Malick Diop ak ñëpp. Mbokk yi, ku ne xam ne liggéey bi am na yokkate bu baax a baax, ku ne xam ne ba nga koy doog a tàmbali mel nem sa ndox képp la nga tàmbali woon, ba sa topp tamit ay peewala sokola lañ tàmbali, ba sa toppaat 20 ginaar, ba sa toppaat li junni 20 ginaar ak benn xar, ba sa toppaat ren gi li junni 40 ginaar. Ku ne xam ne am na yokkute baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, waa ndox ku si mel ne Bay Jóob maami doomu Abdou Ngaabu ba si jekki, ñu ngi koy nuyu si café gi, mooy jëriñ café gi. Kon mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مدادي وأقلامي